Ko mooy.
Da nga jàpp ni Diomaye, il est là rek, c'est un figurant, loolu nga ko jàpp.
Loolu la ñu bëri wax. Su ma sañoon du doon noonu, parce que Diomaye, c'est un ami, malheureusement. Mais baax na pour que Sonko, dama ko yàgg wax ne ko doonal nit de, dama ko yàgg wax ne ko doonal nit. Man bokk na ci li ma ko jéppee, li ma jéppee Sonko, jour bi muy nekk Touba di ñëw di dàqante police, ñu koy génne, suñ ko dàqee ba ca bitti, mu jaaraat duggaat ci beneen mbedd, àndaat te li def ko ànd te ñuy toj taal station entrée bi, ci lañ ko taale woon, ci lañ tojee woon 18 véhicules ci sama koñ. Ba léegi dégguma Sonko ne waa Touba massa. Moo tax su ma gisee waa Touba wote ko, majoritairement complexé, damay ree rek ne pat ne leen l'histoire va me donner raison. Ci logique boobu laa nekk ba tey. Donc Sonko, je l'appelle à la raison, gën a doon nit, gën a lucide. Gis nga, politique, lucidité ci am solo, surtout Sonko, station bi mu jëm moo ëpp solo lim passé lépp, parce que station bi mu jëm mooy yaakaar moom nekk président de la République officiellement moom, pas par intermédiaire de quelqu'un. Loolu soo ko bëggee, di nga poser dès maintenant des actes très lucides yoo xam ne du la rattraper waat demain.
Moom lu am solo. Tey dañuy wéy ba tey rek, dugg ci actualité ci beneen fànn. Ki nga xam te ne nekkoon na fi ministre des Transports, Mansour Faye, bëggoon na génn Sénégal. Ba mu njëkkee dem, ñu téye ko aéroport, mu delluwaat barki démb rek ñu téyewaat ko. Interdiction boobu noonu, moom nee na jotul notification administrative wala judiciaire. Noo jàngatee?
Tu sais que je veux pas porter le combat de Mansour Faye. Moo ne woon waa Touba xaw ma lan lan dañuy caaxaan, xaw war nañ fay ndox bu war nañ lan. Mansour Faye ko fi waxoon, boobu laa ko baax. Moom koy na seet mook Sonko rek, que le meilleur gagne.
Mu toog xaar.
Déet, sama wax commenté wu ma, dama ne mook Sonko rek nañ box, ñoom ñaar nañ box.
Gerte.
Waaw, c'est ça, baat baa ngi noonu, damaa woor moo tax. Mais bu ñu ko defee ñoom ñaar, que le meilleur gagne. Man de saa su ma waxee ñu ne ma téye nañ ko beneen. Ah bon, ah mook Sonko de, xam nga Sonko yi, voilà, mook moom a yam rek.
Waaw. Faye ak Sonko ñoo yem.
Waaw, ñoom ñaar moom am nañ na, xam naa problème avant, parce que daanaa dégg Sonko naan ko Mansour Faye, Mansour Faye, Mansour Faye doo rëcc. Ba mu déggee ne Sonko gagné na, booba la waroon a xaar lii mbaam mu jaadoon nii daw. Xam naa ne amoon nañ problème personnel ñoom ñaar nag. Xaw ma dañoo bokkoon as ndaw, xaw ma dañoo xëcc woon xaalis, xaw ma dañoo xëcc woon ay affaire audience, yaa ne woon Macky Sall ba nga ko gis, je ne sais pas quoi, mais xam naa ne amoon nañ problème. Donc sama yoon nekku ci.
Ba tey ci loolu rek, gis nañ l'ex première dame, peut-être di nga ci am loo ci sàndu ay kàddu yooyu sànni moom ba mbir mi amee. Wax na ci benn rajo de la place. D'ailleurs, elle était presque en larmes, moom l'ex première dame Marème Faye Sall.
Mais ba ñuy tëj Sonko ne ko doo génn te ça vraiment ça a été illégal de. Xeex naa ja ba sonn. Macky Sall daan wax naan sëñ Modou Bousso te lu ma jàpp moom laa fay fekk muy défendre Sonko. Booba it Sonko amoon na sœur dëgg-dëgg nag, te dafa metti woon ci moom. Illégalité baaxul, lu bon baaxul, day continuer noonu rek. Lii daal, Sonko ak Mansour Faye daal nañ box, que le meilleur gagne.
Nañ box, que le meilleur gagne. Kon donc loolu lu doy waar. Bay wéyaat tey ba ci Assemblée nationale, gis nañ ni benn député turu di wuyoo si turu Say Cissé, honorable Say Cissé, mi ngi doon interpellé rek bañ doon voté, examiner loi, projet de loi bi nga xam te ne da doon permettre Sénégal ak Maroc ñu mën a def lii di défaire transfert de détenus prisonniers et assurance bi nga xamante ne moom mooy képp koo xamante ne rek yaa ngi ca loxoy état wu Maroc, sénégalais yi mën la assister. Ci débat boobu rek, député bi dugal fa, proposé fa rek président bi di ko alerter par rapport ak ñi nga xamante ni dañuy toog ci réseaux sociaux yi, rawatina ñi nekk à l'étranger, di yàq ay kaddu yu ñàkk tegin jëmale ko ci institution yi, ci chef religieux yi, ci citoyen lambda yi. Yow, xaar nga ñuy am projet de loi bi nga xamante ne koy bu assemblée ngir mën a rapatrier, ngir mën a àtte ñi nga xamante ne dañuy yëkkati ay kaddu jëmale ko ci kilifa yi?
Non, c'est honteux de le dire parce que on a insulté Sonko.
Sonko rek de.
Ñu gën Sonko rek a fi nekk, mais bi ñu insulté ñi ñuy wax ñëpp, ñiy def référence mooy ñiy saaga Sonko. Waaye ñu doon saaga sunu sëriñ bi, borom dëkk bi nu nekk ñëpp rek, Sonko lañ daan réclamer. Sonko daan génne waaw, ku saaga bokkoo Pastef, ku saaga bokkoo fii, mais bu subaa ñu àndaat photo ak ñooñu. Ñoom ñëpp Sonko la ñoon tuddoo de. Sonko nag m'avait dit waxi mu lillah wa man yaktumha fa innahu azimun xalbu. Sonko m'avait dit que sëñ Modou, ñii ñëpp bokkuñu ci man. Loolu moom wax dëgg Yàlla waxoon na ma ko. Waaye nag il a fait le contraire, parce que gis naa ko ci kun ko da xaw ma borom boobu rëy ba. Maa ngi jégalu ci Li ma wax loolu sax maa ko gën rëy bopp. Dindil ma loolu, dindil ma loolu, je vous en prie, ok. Waaye ma Tunkara, c'est lui, ah, la àndaloon photo ak ñeneen ñu bëri ñuy saaga, ñoo xam ne si photo woon naa ak ñoom. Après ça veut dire kon ñoo ànd. Donc mais kon ba ñuy saaga sëriñ bu mag bi, ba ñuy saaga ñu baax ñi, Sonko ngi fi woon, waa ñoo ñu ngi pat, mosuñu ko ñaawlu. Mais waa kër Sonko ñoo dàq saaga ba léegi. Et puis Sonko fait le contraire, parce que Sonko ñi dàq saaga, dàq fen, xam na si fen mooy seen liggéey, ci fen la ñuy jox seen jabar yi lekk, ci fen la ñuy fanaan, ci fen la ñuy yendu, symbole fen lañu. Ku leen gis sa xel dem ci fen. Mais ñooñu Sonko député la leen def, comprendre nga? Donc Sonko, ñi dàq fen tey ñi ngi ci waa këram, ñi dàq saaga ñi ngi ci waa këram. Mais kon moom ñooñu nañ seetaat seen bopp ñoom ba pare, nañ def autocritique boobu entre eux. Bu noppee nag ñu soog a appel ñi ci des que buñ saaga wala nangam. Donc ku fi nekk, man ñaata yoon lañ ma saaga guddeeg bëccëg? Ñaata yoon lañ ma saaga matin, midi, soir? Dama leen joxul dignité wu réponse.
Mais baax na quand même ñu am loi bi nga xam dina permettre ñu yu mel noonu bañ a amat.
Non, dama ne saaga nañ fi ku ne ba jot nguur gi, nañ toog muñ ñu saaga leen. C'est aussi simple que ça.
Na dëkkate nguur wéy si saagante rek.
Non, dama ne mais du ñoom saagakat, du saagakat yi ñoo koy dindi de. Saagakat du mooy dindi saagakat. Xëy na ñeneen ñu lusut ñoo xam ne buñ taxawee ni nii ne saagawuma, ñooñu dinañ habilité pour def ko, mais du saagakat yi. Saaga ba jot nguur te ku la saaga nañ ko dindi, loolu c'est inutile. Tegal waxi Sonko lui-même, Moussa Fall mat na Sonko bàyyi. Tegal waxi Sonko ci Moussa Fall, tegal waxi Sonko ci Maham Diallo, tegal waxi Sonko ci Bocar Yague, tegal waxi Sonko ci magistrature yi, tegal waxi Sonko ci politiciens yi, ci juge yi gën a mag. Ba récemment, après avoir été premier ministre, li mu wax ci président conseil constitutionnel. Mais Sonko mooy seen baay ñoom, mooy seen symbole. Mais Sonko boobu dañ teg waxi Sonko en fait. Est-ce que kon Sonko lañuy wax ne non, bu kenn laal Sonko, non, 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 bu kenn saaga institution? Kañ lay institution? Du moom Sonko ne woon na institution Macky Sall moom faalewu ko. Waaye mais koy saaga yi taxaw ne ko institution Sonko faalewu ma ko, yokkal ko ca lam ci ko, yokkal ko ca lam ko cay tegal. Il faut être cohérent. Kamaatu diinu tu daanu, ni nga fi def rek lañ la fi def. Kooku amul nii kati naa na le.
Mais buñ ci wéyee ci anarchie lañ jëm.
Dama ne mais anarchie boobu laa ne ña koy dindi moo ñi set ci anarchie. Dañuy bëgg kii nekk juge, nekk ku mësul nekk parti, mais mënoo nekk parti bu bëgg ñëw ne may àtte. Man maa saaga ba jël nguur, ñëwaat ne non, man maay dindi saaga. Dina ça va être compliqué. Yaa ne dina métti de, waaw.
Ba tey dañuy des ci l'affaire Cheikh Oumar Diagne, juróon na polémique nga mën. Ñun moom ñun dañuy taxé lu nekk. D'ailleurs à tout moment dañ naan yow boor bi nga féetee wala boor bi la nga féetee.
Ku nekk féetale ko ci bu ci des.
Waaw, parce que dañ tàmm gis ci plateau yi des chroniqueurs, des journalistes adopté yenn position te duñ ko assumer.
Payer rek pour ñu saaga.
Da nga jàpp dañ leen fay.
Payer rek, payer pour saaga.
Opposition muy pouvoir.
Dama ne pouvoir bi de moom leer na ma. Ce sont des mercenaires payés. Mais man combien de fois laa leen may ñu dund ci man ab diir, ñu fay leen ñu saaga sëñ Mourou Sëñ Mourou, may leen faale ma seen waajur, man yëgu ma ne juddu ngeen.